Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ala Muhammad xayyul xayyum Muhammad rasulillahi kun fayakun. Mbokk site bi nga xam ne mooy 236, nga xam ne mooy kun fayakun. Tey nag ñu ngi leen indil ci ñaareelu fanu koor secret bu doy waar, secret boo xam ne mooy siru maliki yow mi diini al baxru muy 241, amaru mooy 241, allahu waahidun malikul wakiilu 241. Dafa doon secret boo xam ne du dox lenn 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 lu dul ci xaalis, lu dul ci alal. Muy secret bi ñu leen di waaj a jox. Li leen waxaat ngeen gën a abonné ci chaîne bi bu baax, ndax ñi gis question yi, ñi gis commentaire yi, ñi ngi gis partage yi, ndax chaîne bi moom pour ñëpp jariñu moo tax ñu def ko. Te insha allahu rabbi moo tax tey sax si sëriñ si ñoo laaj siru malik yow mi diine bi sëriñ si, ndax ñu dugal ko. Nag boo koy liggéey moom da ngay def istixfaar, astaxfirullah alazim lasi laa ilaha illa huwa xayyul xayyum, nga def ko 241, sallallahu ala Muhammad 241, allahu wahidul malikul wakiilu 241, moom ngay def. Boo defee loolu nag ba pare nga def maliki yow mi diini 241. Talsam bi nag mi ngi nii, ahlilaahu xulilaahu lillaahi lahu mooy 241. Boo ko defee 241 nga indi rawxaan bi. Waaw, rawxaan bi moom suñ mbokk yi xam naa ne dinaa ko dugal, ndax xaatim bi nag boo koy bindee da ngay jël 241 nga moyen ci 4, da ngay am 237, 238, 239, 240. Nga ñëw ci xutb bi da ngay am 241 muy maliki yow mi diini bi. Miim yooyu ngay ubbi nag xaatim bi nga dagg ko, dugal miim yooyu, nga def ci somu xaalis bi nga soxla, lem def sa sijaada, defaat beneen lem boole kook saafara bi, jël xaalisu 10 000 wala ñe wala yaa xam daal, nga def ko ci biir saafara bi, jàmm ko boole kook moom sangoo ko. Yaa ngi koy sangoo nag 7 fan, te ngay sikkar nag lii. Wallaahi boo koy sikkar moom, waxuma la weeru koor wi de, moom tabaski sax say mbir dana baax. Sa weeru koor lay commencé say mbir di baax ba tabaski, ndax ahlilaahu xulilaahu lillaahi lahu dafa doon talsam bu doy waar, ndax 241 la. Gis nga allahu wahidul malikul wakiilu 241, lu doy waar la. Xaatim bi rek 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 boo si soxlaa xaalis, xaatim bi rek boo ko bindee neuf fois, jël limu xaalis bi nga soxla nga def ko ci biir, boo ko sikkaree bala am 7 fan li nga ci defoon ñëwaat. Boo ci defoon 1 million nga sikkar ko, mu indi la yeneen 1 million. Moo tax xaatim bu doy waar la, siru malik yow mi diini la, pour am alal la. Waaw, di leen wax ngeen gën a partagé. Suñu numéro nag mi ngi ci suuf, mais képp ko nu soxla ci lépp boo nu woowee danga nu jot. Di leen wax ngeen gën a abonné ci chaîne bi, ngeen gën a abonné.